Bismillahi arrahmani irrahim. Hamdan li rabbil alamin wasalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu 40eelu jotaay ak yent ci sunu téere Muqaddamatul Izziya li Abil Hasan Aliyin al-Maliki Ash-Shazili rahmatu rabbi alayhi wa radiya anhu. Noo ngi doon jàng buntub solaatu safar, mooy jullig wàññi. Jàngoon nañu sabab bi ak charte yi ak maxal bi. Maxal bi mooy yan julli lay wàññi. Kon noo ngi tàmbalee ci wa yaqta'u al-qasra niyatu iqamati arbaati ayaamin sixaahin bi mawdi'in. Yi nga xam ne nag day tax doo mën a tee wàññi, day tax booy tukki ñun la lii bu fekkee am na ca moom, doonte yow aji tukki nga sax, waaye nag doo mën a tee wàññi, doonte moom yaatulu ci lool. Moo tax ma ne wa yaqta'u dana dog alqasra wàññi ga, niyatu iqamati arbaati ayaamin yéene sax yeenti fan, sixaaxin yu di way wér, bi mawdi'in ci ab barab. Wala boog ñu ne foo xam ne mën nga faa jullee 20 julli, diir boo xam ne yéene nga faa julli 20 julli, wala yéene nga faa sax ñeenti fan. Kon su boobaa doo mën a tee wàññi. Maanaam yaa ngi tukki, bu fekkee fa nga jëm ba nga fa àggee xam nañ ne yow mii di nga fi toog lu ëpp ñetti fan, wala loo xam ne da nga fa jullee daal 20 julli, wala loo xam ne da nga fa am ñeenti fan yu mat sëkk. Boo dégg mën a sixaaxin mooy ñeenti fan yu mat sëkk. Bu fekkee daa man ñetti fan ba teg, waaye loolu boo këligi noonu julli yëpp du mat 20 julli, kon ñetti fan yi ëpp na ko, waaye taxul mu mat ñeenti fan. Moo tax ma ne ñeenti fan yu mat sëkk. Bépp barab boo xam ne namm nga faa sax loola, donte am waxuñu ne da ngay xaar ba am ko fa di déedéet, boo ñëwee rek bu la wóoree na nga ko fi am rek jeex na. Moo xam da nga koo xam ci aada, moo xam yow sa bopp yaa ko yéene. Kon daal dem nga Ndakaaru ci misaal ne cëpp jóge Tuubaa masalan, yaa ngi fa dem lan gaawoo, bi nga ne cëpp rek ne nga man de xam naa ne moom lu bon bon àllarba dina ma fekk. Kon boo nee gaaw, dimanche, altine, talaata, àllarba, kon yow daan ngay xam ne àllarba ngay ñibbi. Kon loola moom leer na la. Kon calcul nga xam nga ne léegi da nga fi am ñeenti fan yoo xam ne moom mat na sëkk. Wala boog bi nga ñëwee li nga fi wut si, ci misaal da ngaa ñëw di déposer ab passeport, ñu xamal ne la passeport de ñaari moom boo ko déposé faaw dana am nangam, nga xool loola gis ne mat na ñeenti fan, nga ne loolu moom mooy aada ja, moom lañ fa baaxoo am. Su boobaa loola moom day tax doo mën a tee wàññi. Wala boog sax bi nga jógee Touba mën naa am difoo direct Ndakaaru, waaye da ngaa jaar Thiès, waaye bi nga jaaree Thiès xam nga ne Thiès gii di nga fi am ñeenti fan, ba tey ñooy am rek. Kon diggante Touba ak Thiès yow léegi doo mën a tee wàññi Thiès. Dëgg la nag diggante bi ngay demee Ndakaaru, donte xam nga ne su ma demee Ndakaaru dinaa fa am une semaine, julli gu la dab ci yoon yi moom man nga ko wàññi, kooku taxul ñuy wax, waaye boo xasee ba àgg nag doo mën a tee wàññi. Moo tax ma ne wa yaqtahu dana dog alxasara wàññi ga, wàññi gi ñu la mayoon dana ko arrêté. Lu koy arrêté mooy niyatu iqamati arbaati ayamin, foo yéenee sax ñeenti fan sixaaxin wi ay wér bi mawdin ci benn barab. Waxantumaa nag nga ne damay dem Ndakaaru liggéey moom, nga xam ne mën ngaa fas yéenee toog, wala damay dem Italie liggéey, kooku taxul ñuy wax. Kon lii tax daal nga mën a wàññi mooy dem Dakar di fa am benn fan, lijjanti sa mbir dëppaat, wala yaar wala ñett. Moo tax kon barab boo jaar ci misaal bisub gaaw gaaw ci fajar nga dugg Ndakaar wala nga dugg Tamba wala fu mën a doon, ñu ne la kañ ngay ñibbi, ñu ne la kañ ngay ñibbi, nga ne man de talaata, xam naa ne talaata daal bu ma jullee timis ma laay ñibbi. Kon su boobaa da nga mën a wàññi de, wax naa gaaw, dimanche, altine, dégg nga, talaata, waaye nag laataa ñuy Ñuy noddu gee, laata ñuy noddu gee. Kon moo tax li ci li gën a mat a jàppale mooy 20 julli yi. Léeg-léeg 4 fan yi boo ko wàññee ne dana mat ci ay baaraam de, ndax dana gaaw dimanche, altine, talaata, dana mel ne lu mat. Waaye boo ko calculé day mel ne bu manqué génn julli rek bul jàpp ne mat na. Moo tax mu ne sihaahin yu wér yoo xam ne boo wàññee seeni julli wax dëgg Yàlla day mat sëkk. Bi mawdixin ci barab bu mën a doon rek, loolu bokk na ci. Moom daanaka yaatulu ci. Ma yokkale ci beneen. Ak it bu fekkee ne barab ba ngay tukki ji dañ la faa may soxna, da nga fa am soxna, soxna soo xam ne jot ngeen a wéet, mooy jot nañ la ko jébbal. Su boobaa loolu day mel ne fa nga dëkk. Ku am soxna Ndakaaru rek dañuy jàpp ne da ngaa dëkk Dakar, loolu la ñuy jàpp. Kon booy dem ci yoon yi moom mën ngaa wàññi julli gu la fa dab te nga jullee ko ci yoon yi, waaye boo xasee ba àgg Ndakaaru comme am nga fa soxna dañuy jàpp ne fa nga dëkk, loolu la ñuy jàpp. Bu fekkee nag yow maanaam xamoo kañ ngay ñibbi, xamoo ci dara, mën naa nekk tey, mën naa nekk suba, mën naa nekk maanaam yow léegi fa tënk xamoo ko, kooko moom nee ñu loo fi yàgg-yàgg du tee nga mën a wàññi, loo fi yàgg-yàgg du tee nga mën a wàññi. Maanaam dangaa dem Dakar daal am na kayit wooy lijjanti, mën nañ la ko jox tey, mën nañ la ko jox suba, moom daal xamoo kañ nga ñibbi, nga daa man de mi nga aju ci kayit wi, te xam kayit wi xamoo ko kañ nga ci jot, nee ñu da ngay wàññi rek. Waaye heure boo xam ne leer na la nag ne kayit wi moom doo jot tey, doo jot suba, doo jot ginnaaw suba, moom daal ginnaaw waaye di suba nga xool gis na mën na 4 fan, kon doo mën a wàññi ndax léegi am nga loola leer. Waaye heure boo xamee ne mbir mi dafa lënt ci yow nga xam ne xamoo kañ ngay wàññi, su boobaa rek day loola da ngay wàññi. Aleykum salaam. Loola bu doon 20 fan la sax du tee da ngay wàññi rek. Bu fekkoon ne xamut kañ lay ñibbi nag, bu fekkoon ne xamoo kañ ngay ñibbi, ma masala yu xóot yi sax wax dëgg jërutoon ma di ci dugg, waaye mën naa mu am njariñ. Bu fekkoon da nga ne cëpp Dakar, sa xel dem ci kañ ngay ñibbi, nga ne suba dong laay ñibbi, suba ñu ne kon mën ngaa wàññi te amoo fi soxna masalan. Tisbaar jot nga tàmbalee julli tisbaar, kabar ba tàmbalee julli tisbaar, daal di yëg ne yow mii doo ñibbi suba, faaw da nga fi am 4 fan, te xas nga ba tàmbali julli gi, nee ñu da ngay boo amee ab rakk da nga ci tóolandi benn rakk sëlmal masalan. Nekk nga laaj sama passeport kañ lay génn, ñun la suba, suba moom nag jot, nga ne kon benn fan dong laa fi am, loolu nga yéene. Bi nga tàmbalee julli benn waaye dugg ne la yow kat gaa yi nee na sa passeport faaw nga toog fi une semaine, kon léegi lu wóor na leen da nga fi toog une semaine, nga xam ne xam nga loolu ci biir julli gi. Nee na su boobaa day xam naa yooyu ay àtte yu xóot la, nee su boobaa loola faaw rek du doy, ndax ba nga yéene daa mel ne yaa ngi woon ci àtte wàññi, léegi nekkatoo ci àtte wàññi, kon julli gi jaxasoo na, da ngay sëlmal rek mu dem. Ala kulli haal yooyu ay masala yoo xam ne boo demee ci yeneen téere yi mën nañ koo yaatal lool, ñun bëgguñ cee yaatal. Mu ne faidatun lii ab njariñ la, iqtidaa'ul musaafiri royuk aji tukki bil muqiimi ci aji sax ku tukkiwut, wa bil aksi ak ca safaan ba saxiixun aji wér la de, lakinnahu waaye moom yukrahu dees na ko sib, wa tata akkadu te dana feddaliku alkarahatu sibeel ga fi iqtidaa'il musaafiri ci royuk aji tukki ji bil muqiimi ci aji sax ja. Ndax fa in iqtadaa ndeem roy na moom mi nga xam ne mooy tukki, ndeem roy na bihi ci moom mi nga xam ne mooy aji sax ji, lazimahu kon daf koy war ittibaahuhu ak toppam, wala iaadata waaye déet ak baamu alayhi di ko war. Maanaam kii nga xam ne daa yor atteb aji tukki day wàññi julli, kee moom daa toog, moom dañ ko fekk si dëkkam, mi ngi mel ne ku ñëw fii rek, ku jógee Ndakaaru war a ñëw war fay am benn fan wala ñaar wala ñett, attey tukki attey wàññi daje na ci moom, nga xam ne kon julli ñeenti rakk yépp sunnaal nañ ci moom, la ëpp ci moom tuyaaba mooy mu wàññi ko. Daje bañ kookee nag ñëw fii di ànd ak julli koo xam ne moom day matal julli, ñoom ñaar dañuy bañ loolu, bëgguñu kenn di ci ànd ak kenn, dañ koo sib. Kon dañuy bëgg moom mu julli julli boppam, kii matal julli julli boppam. Bëgguñu kii di jiite moroomam, bëgguñu kee di jiite moroomam, ndax bokkuñu ay xeetu julli. Kee moom day julli ñaari rakk, kii day julli ñeenti rakk, kii day wàññi, kee day matal. Waaye nee na lañ gën a sib nag mooy kii tukki ci boppam ñëw di roy ci ki nga xam ne moom day matal. Ki jógee Ndakaar ñëw fi war fay am benn fan wala ñaari fan, tisbaar jot ñu sunnaal ci moom mu julli ko ñeenti rakk, moom muy dem di ànd ak ka nga xam ne moom day matal.
Ndax bu àndeek moom faawu day matal, du mën a tee wàññi. Te wàññi gi sunna la soo xam ne sunna su dëgër la, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te wàññi gi moo ëppoon ci moom tuyaaba. Moo tax kooku lañ gën a sib, ndax kon dana tax mu bàyyi la mu waroon a def wala lañ sunnaaloon ci moom mooy wàññi ga, daal di far matal. Waaye nag du tee rek julli gi dana baax. Ñoom ñaar ku ci jiite tamit julli gi dana baax, dañ koo sib rek, waaye ku ci xas ba ànd ak sa morom julli, julli gi dana baax. Moo tax man fa in iqtada bihi lazimahu ittibaauhu, faawu daa war a day matal. Yow mi tukki mënoo ñëw ci jàkka ji ànd ak mbooloo mi, ñoom ñuy julli julli gu mat sëkk, yow nga bëgg di julli ñaar rakk sëlmal dem sa yoon, mënta nekk. Loolu boo ko defee sax julli day yàqu ci ngiru Malik mi ñu nekk. Kon aji tukki ji bu fekkee ne moom daa ñëw ànd ak mbooloo mi wala mu ànd ak kenn koo xam day matal, kooka nekk imaamam, ba mu yéenee roy ci ilimaanam booba rek, léegi moom mënatut a wàññi, faaw day matal. Te la gënoon ci moom mooy mu wàññi, moo tax loolu moom lañ gën a sib. Wa in iqtada, ndem roy na nag almuqiimu aji sax ja bihi ci musaafir bi, fa kullun kon kenn ku nekk ala sunnatihi day nekk ci aw yoonam rek. Fa yusalli dana julli almusaafir aji tukki ji farduhu farataam. Fa isaa sallama ndeem sëlmal na min rakaatayni ca ñaari rakka ya, ata dikke almuqiimu aji sax ja bi ma ca la nga xam ne baxiya des na min salaatihi ci julleem ga. Boobu moo gën a simple, doon de sib nañ ko. Maanaam bu fekkee man mii maa dem fekk kuy tukki koo xam daa jógee Ndakaaru ci misaal di julli nga xam ne day wàññi, man ba dem roy ci moom. Kon su boobaa kenn ku nekk da ngay xool la nga war a def nga def ko. Moom mi nga xam ne moo ma jiite te fekk daa war a wàññi julli, moom bu jullee ñaari rakka rek na daal di sëlmal, jeex na, loolu mooy sunnaam. Su ko defee moom bu sëlmalee man damay jóg daal di fay ñaari rakka, daal di mottali, du tudd fay sax, mottali lay doon ndax moom rëwuma, daal di mottali ñaari rakka yu mujj yi nga xam ne moo ma dese. Ci misaal tisbaar lay julli, bu jullee ba fi ñu war a taaye taayu njëkk moom day jeexal julleem daal di sëlmal, man damay jug indi rakka boo xam ne faatiha dong, jugaat indi rakka boo xam ne faatiha dong, daal di matal sama julli. Boobu de moo xaw a tane ndax ku nekk ala sunnatihi, kenn ku nekk def nga la nga war def. Waaye bu dee musaafir bi rek moo topp ci ginnaaw nekk maamum nag, dañ koy forcer na ko faaw da ngay matal, te su boobaa kon bàyyi na sunnaam. Loolu rek la bëgg a leeral noonu. Teewul nag mu demee ci yeneen masaahib bi moom da nga ci fekk yeneen wax ñu ne daal moom loolu dana ko sañ, bu jullee ñaar rakkam daal sañ naa sëlmal, yooyu yeneen wax la. Mu ne faslun li ab dog la. Bunt bi mi ngi ciy jàngale aljamu bayna solatayni, maanaam boole ay julli. Faslun fi bayaani kayfiyati jam'i solatayni al mushtarikatayni, maanaam boole ñaari julli. Lislaam oyofal na léeg-léeg nit ki mën naa boole ñaari julli. Bu ñu waxee boole nag faaw day nekk tisbaar ak takkusaan wala mu nekk timis ak gee, waaye mënoo boole yeneen ñaari julli yu bokkut ak yooyu te fekk jotagut. Moo tax mu yokk ci al mushtarikatayni. Loola ngir oyofal la, ngir oyofal. Wasifatul jam'i, melaw boole ga, bayna salaatayni diggante yaari julli al mushtarikatayni ya di way bokk waxtu. Tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak gee ñoo bokk waxtu, loolu jàngoon nañ ko ba ñu jàng seen waxtu ya. Fil waqti ca waxtu wa, maanaam al mushtarikayni ya di way bokkaale fil waqti ca waxtu wa, loola ab àtte mooy ruxsatun, maanaam ak yolomal la, maanaam dagan na, dagan na. Na bu doon wa xukkumul jam'i nag bayna salaatayni mushtarikatayni fil waqti ruxsatun, ab atteem wala jaizatun, xëy na mooy gën a kii, waaye moom dana melo wi la wax, melo wi. Dagan na, ruxsa la, mooy dañ ko yolomal rek. Isaa kaana nem nekk na fil barri ci jéeri ji, duunal baxri waxuma géej gi. Ñaari julli nga boole, nga julli tisbaar ba noppi teg ci takkusaan ci saasa, mën naa am sax booba takkusaan jotagut, wala timis jot na nga julli timis ba noppi teg ca gee. Mën naa am na boole bu ñu tuddee jamxu taqdim, mooy bii ma wax. Am na boo xam ne jamxu suur yi rek la, mooy tisbaar jot nga bañ koo julli, bàyyi ba nga xamee ne tisbaar léegi muxtaar mi jeex, nga daal di julli tisbaar, boo sëlmali tasanteeg ñu noddu takkusaan nga daal koy julli. Kooku boobu moom it beneen xeetu boole la, kooku moom même ki amul ngànt mën na ko. Waaw, bu njëkk bi nag ko am ngànt rek lañ ko may de. Kon àtte bi mooy dañ ko yolomal, waaye nag ki nekk ci jéeri ji lañ ko may, waxuñu koo xam dafa nekk ci, waxuñu koo xam dafa nekk ci géej.
Waxuñu koo xam ne dafa nekk ci géej. Ndax ku nekk ci jéere ji mooy yéeg aka wàcc aka dem ak yu mel noonu, ba ci avion yeeg yëpp nag da ciy daal di bokk, da ciy dugg. Loolu mooy fa isa zalat, ndem jengar bi ko ne a jant ashamsu jant ba alal musaafiri ci aji tukki ja, waxoota moom day fil manhali ma nga nekk ca barab ba wala barabu escale ba, barabu wàccuwaay wa. Mu ne jamono yi ñu daa tukki di war, manhal mooy ab màndalukaay, mooy barab boo xam dafa am ndox ñuy wàcc fas yi daal di naan, nit ñi daal di naan, dallu tuuti daal di demaat. Bu dee léegi nag fu ñu war a escale rek, moo xam foofa aéroport la wala garage la. Aw huwa wala moom, aw wala boog wa huwa moom daal raakibun aji war la, wanawaa te mu yéene ba te mu yéenee wàcc, wala boog wanawaa te mu yéene an nuzula wàcc ga baadal xurubi ginnaaw soog jant ba, jamaa kon boole na bayna salaatayni diggante ñaari julli ya, jamaan ak boole suwariyan guy ko jóg melo. Te loolu mooy yuqixu day tàbbal, day def ak zuxra jullik tisbaar ga fii aaxiri waxtiyaa ci mujjug waxtoom ba, wala asra takkusaan nag fii awali waxtiyaa ci njëlbeenul waxtoom ba. Wakasaalika nii la tamit isaa nawaa ndem yéene ne an nuzula wàcc ga baadal isfiraari ginnaaw gelug jant ba, wa qablal xurubi ak njëkk lan, ak njëkk soog jant ba. Nee na bu fekkee da ngaa nekk ci tukki bi tisbaar jotee fekk na la nga am foo wàcc, bu dee ca garage ba garage ba la, bu dee ci aéroport ba aéroport ba la, fu mën a doon, te fekk tisbaar moom jot na, tisbaar daal bi muy jot boo fekk na moom jàppandi na ci yow nga mën a julli, jàppandi na ci yow nga mën a julli. Bu fekkee ne dala wóor ne boo yéegaatee, maanaam boo jullee tisbaar te julli woo takkusaan, boo yéegaatee ci li nga war a yéeg bala ngaa wàccaat dana fekk jant bi so, kon doo mën a julli takkusaan ci waxtoom. Wala bu doon timis la, timis de jot na nii fekk na la nga escale fenn, xam nga ne fii moom mën ngaa daal di julli timis, waaye nag boo gaawut julli gee, boo ca boolut julli gee, boo yéegaatee li nga yéeg bala ngaa wàcc boobu dana fekk fajar jot, kon doo mën a julli gee ci waxtoom. Bu loola amee dañ lay may nga def jamhu taqdim, mooy dañ lay may nga daal di julli takkusaan tisbaar sëlmal liqaam julli takkusaan ci saasa. Bu la fekkee nga war a wàññi sax da nga koy wàññi, ni ngi boo jógoon Tuuba dem Dakar ci aéroport ba, kon yor nga att ba aji tukki. Bu fekkee bi ngay war a yéeg ci avion bi tisbaar jot na, te xam nga ne boo ci xasee ba yéeg bala ngaa wàcc fa nga jëm Italie wala fu mën a doon dana fekk timis jot, kon takkusaan dalay faat. Kon jullil tisbaar liqaam, julli tisbaar wàññi ko, liqaam julli takkusaan. Bu dee côté Touba nga jóge nga ne sañ ngaa wàññi, daal di julli takkusaan boole ci. Bu dee timis la da ngay julli timis, timis moom doy su ko wàññi, nga sëlmal daal di jóg liqaam julli gee wàññi ko, doo ko dugg ca avion ba. Kooku moom mooy jamhu taqdim lay doon. Bu fekkee nag dala wóor ne dëgg la sax tisbaar jot na nii, waaye booy wàcc Italie wala booy wàcc réew ma nga jëm, wala bu dee oto la booy àgg fa nga jëm dana fekk tëkkusaan muxtaar mi du jeexagun de, mën naa am sax daroori yi du jeex, kon da ngay julli tisbaar dong daal di dugg. Ko dee boo wàccee fekk muxtaarum tëkkusaan jeexu nag nga julli ko comme niñ koy jullee rek. Même bu fekkee muxtaar ma jeex na daroori ja jeexagut, mën nga ko julli ca daroori ja, donte booba sax danañ la may, nee nañ dana dagan ci yow nga yaay seet bu la neexee boole, bu la neexee xaar ba ca daroori ja nga julli ko. Yeneen téere yi ñoo koy gën a yaatal. Bu fekkee nag maanaam dalaa fekk nga war, maanaam xam nga kee moom mooy dalaa fekk nga escale wàcc. Bu fekkoon dalaa fekk nga war, yaa ngi ci oto bi ci misaal, oto bi daw wala ci avion bi, wala yaa ngi yéeg sa fas, nekkoo fil manhali, escale wàccoo fenn. Kon su boobaa bu la wóoree ne oto bi moom buy taxaw wala avion bi wala barab ba ngay jëm boo fay àgg dana fekk ñu nekk ci, dana fekk nga nekk ci muxtaarum takkusaan. Kon subaa may nañ la nga bañ a julli, nga bañ a julli tisbaar ci saasa, may nañ la nga continuer noonu rek. Boo àggee ba fa nga jëm, boo wàccee tasanteeg ne takkusaan doo ko jot, boo wàccee daal di julli tisbaar, daal di julli tisbaar, daal di julli takkusaan boole ci. Bu doon timis ak gee tamit may nañ la loolu. Mooy daal yaa ngi nii war, waaye xam nga ne moom booy àgg foo jëm dana fekk, booy wàcc dana fekk muxtaarum gee du jeexagun. Kon te yaa ngi war ni ko wàccewoo da ngaa war, kon continuer rek, jarul ngay wàcc di julli timis, noot nañ tamit bu ko julli.
Continuer noonu rek. Boo demee ba nga xamee ne wàcc nga seen teg yaa ngi ci muxtaarum gee, su ko dee nga daal di julli timis, boo noppee julli gee. Kon loolu lépp maye nañ ko. Jamxu suwari bi mu wax nag ne jamaa mu boole bayna solaatayni jamaan suwariyan, wax na ko nee na yuqixu az-zuhra fi axiri waqtiha wala asra fi awali waqtiha. Jamxu suwari mooy lan? Mooy nodd nañ tisbaar de, xam nga ne nodd nañ tisbaar, nga bañ koo julli léegi, continuer la sab dox rek, sab tukki. Kooku nee naa la même ku tukki mën na ko. Bu demee ba nga xamee ne xam na ne fi mu toll nii ñu ngi ci mujjug muxtaarum tisbaar, ci misaal bu demoon ba nga xam ne ñeenti rakka ji des, mu daal di wàcc julli ñeenti rakka, bu sëlmalee rek day tasanteeg takkusaan jot, ndax muxtaarum tisbaar fi mu yem fa la muxtaarum takkusaan tàmbalee. Ñoom ñaar dañoo werante seen ñaari waxtu yi nan lañ dugalantee, ndax benn bi moo arrière wala benn bi moo avancé, loolu moom yeneen la. Waaye daal da ngay nekk ba tisbaar ñeenti rakka des yi nga daal di julli, boo sëlmalee seen teg takkusaan jot nga daal di jóg liqaam julli takkusaan. Kon kenn ku nekk yaa ngi ko julli ci aw waxtoom. Moo tax mu ne tisbaar gi da nga ko julli ci mujjug waxtoom, takkusaan nga julli ko ci njëlbéen waxtoom. Waaye yow daa mel na nga koo boole ndax da ngaa sëlmal ci biir rek dem ci bee, waaye teewul nag jamxu suwar yi ci aw melokaan nii moom na nga koo boole, waaye fi la xaqiiqa kenn ku nekk yaa ngi ko julli ca waxtoom. Naka noonu timis ak gee tamit manes na leen def loolu, ñoom ñaar ñoo bokk waxtu. Ndax am na ci borom xam-xam ñu jàpp ne moom comme saa borom nee na aqimi solaata li duluki samsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Am ñoo xam ne dañuy jàpp ne lu mel ne chiites yi, ñoom dañuy jàpp ne tisbaar fu mu jotee rek takkusaan jot na, timis fu mu jotee rek gee jot na. Nga ne ñoom buñ noo doon tisbaar dañuy jóg julli tisbaar, jóg liqaam julli takkusaan. Waaye loolu moom boo demee ci masaba ahlu sunna bii ñu nekk wala jamaa waate ci mazahib bi, loolu duñ ko nangu lu dul ngant. Bu ngant amee daal, moo xam da ngaa feebar, moo xam lu mën a doon, xam nga ne jamonoy takkusaan dana fekk nga am biir bi metti boo xam ne doo tala julli, bu tisbaar jotee mën ngaa gaaw julli takkusaan. Noot nañ timis, xam nga ne jamonoy gee dana fekk nga ñu di la opéré wala nga nekk ci loo xam ne xam nga ne doo mën a julli, boo jullee timis gaawal julli gee, wala yaa ngi waaj a yéeg ci avion bi, wala yaa ngi waaj a fu mën a doon. Loolu ngir ab tukki wala ngir ngant yu mel noonu. Ndax danañ ko may ci lu mel ni ab liggéey comme moodu moodi, tisbaar jot na, boo ko jullee da ngaa war a dugg ci usine bi bala ngaa génnaat timis jot. Am na ñu ne duñ ko maye ndax loolu wàllu liggéeyu adduna rek la. Teewul nag am na ñu ko daganal, ñu ne boo boobaa dana ko sañ ndax kon loolu dees na ko jàppe ngant. Wallahu a'lamu, yàlla na yàlla defal dégg ak topp.